Dikkati naa coow li day fi mu ne Sall ngaari la. Tribune yéen kaay naan man dañ koo tuumaal ne ab bor la daal di roñ-roñee leb daal ba géex. Sall nga jàpp réew mi daal di leb, di jël bor ya di tey ci gafuk état ba. Bor yaa nga mel ni tulleeg maale ma nga bari, waaye nag coow la moom moo di la mu leb bokkul ak la mu déclaré, te loolu nag riita mbale na réew mi jamono yee. Tribune yéen kaay naan man ca yee temps la, waaye ci temps moom Sall ngaari day mooy tontu ci bor boobee nga xam ne dette cachée daal lañ ko duppee ci réew mi. Sall nga naan du dëgg. Ma ne ko en Tribune yéen kaay naan man en tout cas mooy wax de, nee na du dëgg. Sall nga naan mënta nekk ci mim réew, nan lan mën a nëbbee ab bor ci mim réew te Cour des comptes yëgul, Assemblée nationale yëgul, ministère des finances yëgul. Ab dette publique nag mani la mënee su ko nëbbee nii daal, ndax nag bor boo ko defee e faaw gouvernement ba jël engagement ak bailleur ba, ab convention financière la boo xam ne faaw Cour suprême wax ca. Beneen bi Sall ne dette extérieure bi ci boppam ci devise lañu koy libalee. Ñun dañoo am ab monnaie locale, CFA la, bu ñëwee faw mu jaar BCEAO, banque centrale bi nga xam ne juróom-ñetti réew la daal di lëmb, ñu wecciku ko. Banque boobee nga xam ne mooy jotee xaalis ba bitim réew, nga xam ni moo koy wecciku def ko CFA, door koy jébbal état bu réewum Sénégal. Doone ma yëgul nan la nu mënee jël nag ay milliards sans surveillance multilatérale bu FMI. FMI nga xam ne fi la dëkk. Tribune yéen kaay naan maan waaye ministre Abdourahmane Sarr ma ngay tontu Sall. Ah, yéen kaay des média bi naan maan ministre bu économie ak bu finance ma ngay tontu Macky Sall. Pape Moussa Traoré jottali ma kàddu yi, ma nga naan FMI nag dina expliquer ci conseil d'administration bi mu war a amal naka nag transmission données yi nga xam ne baaxul yu Sénégal yooyee naka la mënee nekk jaarale ko ci cadrage macroéconomique mën a am laataa ñuy gis bor ba amit gannaaw ba nga xam ne gis nañu bor ba, naka la mbir yi mën a nekkee laataa ak après interprétation. Moom ministre Abdourahmane Sarr naan ay paiement nag mënees na ko defee directement ca bitim réew te du jaar ci banque centrale. Ay décaissement it ñu mën koo def ci ressource extérieure te tay tay lu bañ koo dugal ci déficit yi ñu rapporté, man koo bañ a comptabiliser nag ci dette bi. Waaye nag coow laa nga ca waxtuk fay ga, ndax fay ga moom faw trésor yëg ko. FMI nag keroog ca conseil d'administration war naa expliquer nag ne detuk Sénégal gii mënees na ko soutenir ba dalub xel daal mën a amaat. Les Échos yéene kaay naan man en tout cas Sall ngaari bawul bor ba de. Moom Macky Sall ngay démonter benn par benn accusation ya, ma nga naan xel ci boppam moo ko nanguwut te li ma leb nag daanaka ci réew mi la dugg de. Sall nga naan lan lan may reproché accéléré nag leeraay gi ma def ci réew mi yépp. Lan lan may reproché jox Sénégal ay infrastructure yoo xam ne mosu koo xam. Ma ne lan la ñu teg sama ndoddu moo tax ba fi mbir yi toll. Ma nga naan nag bëgg nañoo xam terme de référence yi, waaye surtout nag rapport bu audit bi, ndax loolee mënta ñàkk. Vox Pop naan maan wax na ca téeréem ba de ca émeute yi nga xam ne am na 2021 jàpp 2024. Moom Sall nag mel ni kuy dompataat ab néew daal. Ma nga naan leen violence boo xam ne teguñu ko fenn moo amoon ci réew mi. État bi nag lu mënta am dafa naan comm taxaw. Li ma def, je l'assume. Dañoo dal ci kaw ay institutions de la République. Pour la première fois ay leader politique taxaw publiquement naan nag nanu yàq réew mi. Sénégal mësta xam lii ba muy Sénégal ak tey. Brutalité bi amoon ci réew mi, ma ne la réew mi mësu koo xam. Ay ingérence étrangère yu am solo amoon na fa, ay courant extrême gauche ak ay mouvement radicaux yoo xam ne kenn xamul fu nu jógee daal. Te tey ba ma soree ci laa xam te mu wóor ma dëgg-dëgg ne action yii nga xam ne dañ ko doon def di bañal état cëram di ko songu, plan la ñu tegoon ngir nag néewal doole Afrique de l'Ouest bi yépp. Sall nga naan ci wot ca mbañ gàcce ya la ñu falee nguur gu bees gi. Bég naa ci ndax nag ab choix askan wi la, seen bëgg-bëgg la te respecté naa ko. Waaye nag jël nguur ci anarchie, ci insurrection, Macky nga naan duma ko nangu. Ma nga naan ñay wax ci poste premier ministre nag daanaka dañoo war a xam ne moo war a nekk ca tour de contrôle ba di xool lépp nag. Les Échos yéene kaay naan man en tout cas gars yi ngay dal Sall fu ne, waaye ka ko defal interview ba Aziz Rock ma nga assumer carrément naan baaluwul kenn. Xamoon naa ni risque la. Président Diomaye ak Ousmane Sonko dinañ ko seetaan te dinañ ci jàngees lëf nag. Te am naa confirmation ne bari na ci chef d'état yoo xam ne e seetaan nan interview ba booba. Libération yéene kaay naan man réew mu jaxasoo dëgg la ñu toll fi mu ne. Papa Mawa Diouf jàpp nañ ko, njiital ASER ko porte plainte, ma nga garde à vue. Serigne Bada Kéemaan ay kaddu la teg yoo xam ne teggi newul jëmale ca Ousmane Sonko. Ñu ne procureur moo autosaisiru, téye nañ ko teg ko loxo ni ki démb. L'Observateur naan maan waxtu woo yi njabootu Madiambal Diagne ñoom ñëpp ña nga kaso, soxnaam tëj nañ ko, ñaari doomu Madiambal Diagne tëj nañ leen ni ki démb, toppee leen association de malfaiteurs, escroquerie, blanchiment de capitaux. Ñu def ko nag ci groupe criminel organisé, jaareele ko nag ci facilité goo xam ne exercice su seen activité professionnelle moo leen ko may. Ñu leen di toppee lu toll ci.
ci 1 milliard 176 million, sori lool ak 21 milliards yi nga xam ne ña ngi koy roñ-roñee topp Madiambal Diagne. Li ñu ne dañ koo encaissé nag ci société bii di Pharaon la ñuy toppee juróom benni doomam, niki noonu it soxna Mame Binta Diaby mi géré société ba. L'Obs naan maan sëriñam it jàpp nan ko ngir association de malfaiteurs. Le Quotidien naan maan dossier Madiambal Diagne bi benn la, waaye développement yi daanaka ëpp na 100. Serigne Saliou Diagne, réquisitoire ba visé wu ko, terewul yóbbu nañ ko kaso. Le Point ci naan maan réew maa ngi jël bi jalaa ñoo ñebbe. Macky Sall ngi wax te noppiwul. Mansour Faye ma mu daan dal tëj nañ ko, tijji nañ ko, terewul Aminata Touré daal mi ngi nekk ci cell goo xam ne maar day taal yi mii mee ngi ñëw. Yéen kaay bi mel ni ku naan koon mi dikkal foo ne Tribune mel ni ku naan man mbaalu laal Sénégal nag laalu ko. En tout cas Sénégal ña nga jublu ci loo xam ne rentrée scolaire la, waxtu woo xam ne ñàkk gaa ngi mel ni tulleeg màlle, ay dépenses yoo xam ne war nañ ko amal ci rentrée gi. Père de famille yi fi mu ne lantal moom moo di lees dugal ci gémmiñ yi. Année scolaire gii ndoorteem am ci waxtu woo xam ne daal taxi yaa ngi mel ni tulleeg màlle te góorgóorlu attanu ko. Njëg gi nu waxoon dañ koy wàññi, ñu yóbbu ko ba jëmmi jamono. Yéene kaay bi naan man en tout cas ci temps ci lañ war a amalee ubbite l'école gi. Sud Quotidien naan man en tout cas plan d'action hydrique jëmale 2063 ab vision africaine la boo xam ne ndox la laaleel, adopté nañ ko daal ci dénduk Afrique. L'évidence yéene kaay naan man waxtu woowu moom maître Bamba Cissé ma ngay toxal, waaye lépp daal scandale yu bilaal yi nëbb na ko. Laas naan man parti socialiste soowe nañ ko ci tas tasaaroo. Tribunal ba nag annulé na procédure bi nga xam ne engagé woon nañ ko jëmale ko ci Aminata Mbengue Ndiaye. Abdoulaye Wilane porte parole ba naan li leer ba leer daal mooy la amoon parti socialiste dootul amati. Laas naan maan bul dem de, ndax wopp yi nga xam ne mooy maladie cardiovasculaire ya, docteur Oumou Kébé Ba cardiologue la, ma nga naan nag ma nga représenté 100 boo jël 22 ci wopp yi nga xam ne moom la ñu duppee wopp yi dul wàllaate ci réew mi. Le Soleil yéeni kaay naan yi wàllaatee fi de, fièvre de la vallée du Rift la tudd. Fi mu ne nag ab riposte bu am solo la ñu organisé. Bilan ba yegg na ci 8 nit yu ca faatu, 28 ci cas yu ñu confirmé. Ab campagne de vaccination amal nan ko jëmale ko ci jur yi. Loolee nag ngir bëgg wàllante gi daal di dakk. El Hassan Sall, gouverneur bu Saint-Louis, ma nga naan sensibilisation bi fi mu ne nag mooy sunu arme bi de. Faaw ñu xam leen nag wopp gaa ngi fii ci réew mi, wopp gaa ngi wàllaate ci réew mi. Nañu jublu ci cet gi, nañuy togg ndawal yi ba mu ñor. Lu ko mooy moom jële ko fi dina metti lool. Tribune yéene kaay naan maan waa OIS, rawatina Babacar Mbaye Ngaraaf, ma nga naan ubbi teg l'école yii faaw mobilisation populaire am ci ndax maladie fièvre du Rift mi ngi fi. Am na ci l'école yoo xam ni dañoo fees ndox, su àndeek épidémie am ci réew mi, élèves yi dañ leen di exposé à tout moment ak lu mën.